Muy taw bu miti bi am démb Dakar, laataa ñu ci ñëw bay wax xëtu yéenekaay yooyu ñëw tey ci suba gi ci taw boobule. L'Observateur la ñuy njëkkee ak dànkaafu gi nga xamee ni président Macky Sall mu ngi koy dànkaafu ay ñoñom ñi mu bokkal parti bi di APR. L'Observateur loolee la xëyee. Moom président Macky Sall mu ngi wax ci yéenekaay bi ne dootul tolérer benn dérive à qui que ce soit. Loolee la ñu gis ci xëtu yéenekaay bi di L'Observateur tey ci suba gi.
Ni nga ko waxee, Pape Cheikh, mu nekk xët bi nga xamante ni yéenekaay bi di L'Observateur daal dina ci jóg. Macky Sall, ni ñu ko waxee rek, xam nga Pape Cheikh, APR dafa nekk parti boo xamante ni jamono yi yëpp ñi ngi dégg maanaam ay jàppal bàyyi ñeel nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk bootu ci parti bi. Loolu nag njiitu réew mi taxaw na ci, amatul lenn loo xamante ne dina ko baale lu jëm nag ci ñi nga xamante ne ni ñi ngi def naka sudul noonu wala boog lu dëppoowul ak yoon ci parti bi.
Ba tey dañuy desandi rek président Macky Sall. Yéenekaay yu bëri xëy ak taxawaayam ca dëkk bu ñu naan Burkina Faso jëm ci loolee ñu bëggoon indi ca réew moomu. Direct Info loolu la xëyee tey, proposition de sortie de crise ca Burkina la ko tuddee ak taxawaayu ki nga xamee ni moo di Kafando. Moom dégg naa ñuy wax ci xëtu yéenekaay bi ne dafa xotti entre guillemets accord bi nga xamee ni moom la ñu tuddee accord de Macky Sall.
Mi ngi noonu, accord de Macky Sall, gis nañ ko ci fan yi yëpp ma nga woon foofee ca ni ñu ko waxee Burkina Faso ngir nag wax ci li nga xamante ni moom moo fa amoon muy këppatal nguur. Waaye nag li nga xamante ni ñi ngi ko doon joxtu, ndax jàppoon nañ, demoon nañ bay wax ni sortie de crise la ñu nekk, waaye dafa mel ni yëf yi dafa yënguwaat, ndax liñ ci doon joxtu dafa mel ni daal mujj la am. Fi li ñu doon bëggoon dëgg-dëgg mooy maanaam ki nga xamante ni moom mooy Michel Kafando mu ñëwaat ci nguur ga, waaye mu mel ni loolu dafa mujj am ay gàllankoor. Donc ni ñu ko waxee rek, xotti na li nga xamante ni moom la surtout CEDEAO tëral.
Moo tax it Walfadjri rek ñuy xamal ci xëtam bu njëkk ni président Macky Sall bàyyi na kawo ci ginnaawam foofee ci Burkina Faso, muy coow loo xamante ni fi mu tollu tembe moo lëmbee àddina. Loolee la Walfadjri xëyee tey ci xëtam bu njëkk.
Loolee la Walfadjri xëyee. Mu mel ni CEDEAO la nga xamante ni moom la bëggoon ci tënk rek foofee ci fi nga xamante ni moom mooy Burkina Faso mujj la sotti, ndax boobu ba léegi ñu ngi gis ki nga xamante ni moom mooy Macky Sall ak ñi nga xamante ni ñenn ñu bootu ci CEDEAO nekk foofu ngir indi tànk jàmm, waaye mujjul sotti.
Kafando mi nga xamee ni turam saf na sàpp ci coow loolu, ñu ngi ñuy xamal ni biig dem na làqu ji ca ambassade bu France bu nekk ci Burkina Faso. François Hollande nga xam ni boobu ba tey ma nga woon vacances ca dëkk bu ñu naan Maroc, moom nee na mu ngi soutenir bu baax CEDEAO. Loolee la yéenekaay bi di Soleil xëyee tey ji ci suba gi ci xëtam bu njëkk.
Ni ñu ko waxee moom la yéenekaay bi xëyee. Mu nekk nag kon Kafando, ni ñu ko waxee rek, daw na làqu foofee ca ambassade bu France gannaaw nag ay bis yoo xamante ni du ay bis sax, gannaaw ay fan yoo xamante ni ñi ngi kon mi ngi nekkoon kon lu ñu duppee résidence surveillée. Mu nekk benn kër boo xamante ni amul woon sañ-sañu génn, amul woon sañ-sañu dem fenn.
Yenn saa yi boo tuddee internet ñu ne au débit, waaye démb ndox mi am ci Ndakaaru, yéenekaay bii di Grand Place au débit la ko tuddee ci xëtam bu njëkk. Ñu ngi ko ci liir. Ñu ngi ñuy xamal sax ci xëtu yéenekaay bi ne am na liir boo xamee ni ci taw bi dafa mujj faatu ca Arafat.
Waaw, foofee la xewee muy Grand Yoff. Moom nag liir boobee mi ngi toll woon ci 4 weer, Pape Cheikh, niñ ko waxee. Taw bu metti bi nag moom moo mujj moo tax mu faatu ca néeg ba nga xamante ne fa la nekkoon, ndax néeg ba dafa mujjoon inondé. Famille ba doon daw di wut wallu, waaye gannaaw bu ñu ñëwee fekk nañ moom liir bi ma ngay féey ca ndox ma ba ñàkk bakkanam.
Liir boobu dee sax ca Grand Yoff mu ngi amoon 4 weer. Am na benn fas woo xamee ni sax courant bi da koo maas ak ndox mi faf mu dee moom itam. Loolee Populaire moom la xëyee tey bu tuddee jafe-jafe yi ñu am démb ak taw bi, enfer dakarois.
Kon taw bi, Pape Cheikh, ni nga ko waxee rek, foo ko natt weesu na ko. Démb lu wàcc ndox ci li wàcc ci ndox ci Ndakaaru bari na lool.
Beneen coow gi boobu tey ñu koy waxtaane tey ji mooy xëyee ko ci xëtam bu njëkk di coow li am ci lii di kuréel gi boote élus locaux yi ñu tuddee ko UAL. Aliou Sall ñu ngi ñuy xamal ci xëtu yéenekaay bi ne dina teggi ay ndomba tànkam ci njiit li.
Waaw, ni ñu ko waxee rek, xam nga moom moo jiite woon mbootaay gi nga xamante ne nii moom moo ëmb maire yi ci Sénégal, waaye nag ñi ngi njortu ni ndombal tànkam niñ ko ni ko yéenekaay bi fësalee dana ko tekki.
Libération xëy tey ak lii ñu tuddee migrant, maanaam ñi bëgg a sànni dem ba kaaw. Bëri na ci ay xale yoo xam ne ni Sénégal dañuy bëgg a jógee dem ba Italie, mu jaral leen lu ne. Am na nag ñoo xamee ni teg nañu leen loxo ci trafic boo xamante ni ñu ngi ko doon yabal boori Italie.
Waaw, muy nag ni ñu ko waxee rek, xam nga fi mu nekk nii moom jeunes yi mu ñu ci bari ña ngay bëgg a wutali réew tugal yi wala boog Italie, ni nga ko waxee, ci par tous les moyens nag, ndax ñii ñi ngi jël gaalu locco, waaye am na tamit ñoo xamante ni de façon illégale ñi ngi ci am ay papier di dem di tukki.
Donc ñooñu di ay trafiquants yoo xamante ni jàpp nañu leen.
Ñoom nag ñu ngi toll daanaka ci 10. Loole moo nekk ci yéenekaay bi di Libération. Fatou Kiné, dañu koy tëj ak yéenekaay bi nga xamee ñi dafay dox ci wàllu tàggat yaram, muy Stade. Moom nag xëy na ak gaañu gaañu ki nga xamee ni moo di Idrissa Gana Gueye ci sélection bi. Aston Villa met en demeure la fédération sénégalaise de foot. Loolee la ñu gis ci xëtu yéenekaay bi di Stade. Xam naa doo ci sori.
Waaw, duma ci sori moom. Bu doon athlétisme ma xaw cee sori tuuti.
Mu ngoog, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax, Fatou.